Xibaar yi ñu dooree ko ak coppite yi ñu bëgg a indi ci yenn bànqaas yi, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy opérateurs yi yëngu ci wàllu koom nañu leen jiital balaa ñuy wax ña nekk ca biti réew. Ci ponk yooyee le M23 ak Front patriotique pour la défense de la République doon weccoo xalaat loole ci ab ndaje boo xamante ni mouvement du 23 juin moo ko amal. La ñu bëgg itam mooy diisoo ko mboolem waaye politique yi ak waa société civile di Saprera.
Ay coppite ci banqaasi réew mi ak patriotisme économique moo nekkoon solos waxtaan bi doxoon diggante M23 ak FPDR. Ci gis-gisu mouvement bi, faw rek ñu taxaw ci réforme institutionnelle yooyu ngir gën a dooleel démocratie sunum réew.
Ndaje bi ñaari point ñoo ci doon waxtaan bi, mooy patriotisme économique ak surtout réformes institutionnelles, parce que gis nañ ne réew mi foog nañu toog waxtaan, foog nañu déggoo ne lii kat tey jii moo baax ci constitution bi, ñu am consensus boo xam ne dina tax bu beneen gouvernement ñëwee du utaat beneen constitution, constitution bu baax lay doon boo xam ne ñëpp ñu d'accord pour que réew mi jëm kanam.
Coppite yooyu FPDR jàpp ne lu réew mi soxla la, ndax loolu dina tax Sénégal am stabilité. Mamadou Diop Decroix gis ne faw rek ñu waxtaan nag ci assises nationales yi, rawatina fi réew mi tollu jamono ji.
Sénégal dafa laaj ay supparñi yu bare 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 ci taxawaayu kenu yi nga xam ne ñoo téye réew mi. Loo yooyu supparñi, président Modou Makhtar Mbow am na ak ñamu àndaloon, am na lu bare lu ñu ci def. Yooyu defe naa ñoom daal ñu ngi proposé pour ñu def ay waxtaan ci loolu. Ak itam li ñuy wax patriotisme économique, maanaam fexe ba koom-koomu Sénégal, ma alalu Sénégal jëkk a jariñ sénégalais yi bala moo jariñ keneen. Loolu itam defe naa ne lu am solo la, loo xam ne naka jekk dañu ci yëngu di ci waxtaan. Kon defe naa ne itte yooyu daal itte la yu am solo yoo xam ne itteel na leen, itteel nañu.
Mouvement du 23 juin fas yéene wéyal waxtu ak yeneen pàccu askan wi, muy parti politique yi, organisation de la société civile yi ak yenn ci organisation non gouvernementale yi.
Ca diwaanu Thiès du yàgg lool lu jëm ci facture courant ya, njëkk ya mën na wàcc loolee gannaaw centrale électrique bu Tobène ba ñuy samp ca commune bu Taïba Ndiaye. Centrale boobee nag liggéey bi léegi tey mu noppi. Directeur général bu Sénélec Mouhamadou Makhtar Cissé ma nga woon ca diwaanu Thiès ngir nemmeeku tolluwaayu liggéey ba. Techniciens yi nag dalal nañu xel ya, nee nañ lépp daañu ko teg ci qualité, waaye clients yi ñoom jaare nañu ca ndaje moomee ngir wax li leen naqari bokk na ci facture yu cher. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop.
Ci agence su Sénélec la ñu dooree. Directeur général bu Sénélec di Mouhamadou Makhtar Cissé jàkkaarloo woon ak client yi nga xamante ne ñu ngi ñëwoon di fay si courant. Ñu ci bëri de di ko wax ne directeur de courant bi seer na lool. Ginnaaw bi ñu jógee Thiès, ñu ngi jubali Taïba Ndiaye. Foofee la ñu def centrale électrique bu Tobène. Liggéey bi nag daanaka léegi mu noppi. Chef de chantier bi sax mi ñuy xamal ne laataa at may jeex de dina am machine yu tàkk. Moom de am marocain la. Techniciens yi ñoom ñépp nag xayma nañu wax ne de centrale bu Tobène bu paree ak yeneen centrale à charbon yi nga xam ne war nañ ko def fii ci région bu Thiès, facture courant yi de dina mën a wàññeeku.
Dina teel di wax ni projet bi su ñëwee rek coût bi dafay baisser, parce que luy baisser coût avec donc dépenses yeeg charges yi, projet yu mel nii yu bëri ñoo koy def. Bii dina si contribuer tuuti, waaye balaa donc contribution bi donc di mag ba nit ñi mën a gis donc fruits yi, kooku il faut donc centrale charbon bi nga xam ne DG bi relancé na ko mois d' octobre passé ñëw, beneen ñëwaat. Yooyu suñ ñëwee kooku moom dina impacté.
Consommateurs yi de ñoom ñëpp ñi ngi xaarandi wax ji de ñu mën koo dëggal, ndaxte nee nañ courant bi jamono yi de cher na lool.
Ca Sikicoor la ñu jëm, wax nag ci doxub ñaxtu bi nga xamante ni xale yu jigéen ya amal nañu ko foofee. Li ko waral rek mooy seen njàng léeg-léeg dañuy gis ni day tagga témbe, dañuy faral di teel a bàyyi l'école wala boog ñu teel leen a maye. Jafe-jafe yooyu lépp ñu koy jànkonteel. Li jëm nag ci doxub ñaxtu boobee, ki ko amal mooy bureau genre bu inspection d'académie bu Ziguinchor. Njiit la Léonie Gomis yëkkati na ci ay kàddu dénk ko Boubacar Diassi.
Dafa am lacune boo xamante ne dañ ko bëgg a combler. Dafa am problème ci éducation des filles, moo tax ñu koy célébrer di fàttali nit ñi que Jigéen ñi, xale jigéen ñi aussi ci population bi lañ bokk. Ni xale góor yi amee droit dem école, noonu la xale jigéen ñi amee droit aussi dem école. Parce que bu ñu bëggee suñu dëkk bi développé, bu ñu bëggee suuxat suñu dëkk bi, du góor ñi rek ñoo ko war a def. Góor ak jigéen ñoo war a bokk joxante loxo liggéey dëkk bi pour mu mën a développé wu. Te compétence yi ci éducation lañ ko mën a amee, parce que xam nañ ni monde bi léegi monde xam-xam la. Donc il faut que xale góor yi ak xale jigéen yi àndandoo dem école, jàngandoo ba réussir. Xale jigéen yi waruñu yem ci école élémentaire rek mën a bind seen tur rek, waruñu fa yem.
Ñu wax ci wàllu xëy mi ak léeg-léeg jafe-jafe yiñ ci gis. Loole bokk na ci dàq yi ñuy faral di nemmeeku ci barabu liggéeykaay yi. Loolee tax na ba amical bi ëmb inspecteurs yi ak contrôleurs yi ci wàllu liggéey ne jot na ñu xalaat ci mbir mi. Juróom-ñaareelu édition bu jëm ci journée bi ñu jagleel wàllu liggéey. Loolee tax na kon ni ñu ko waxee rek ba inspecteur yooyu daal di wax nag naka la ñuy def ba gën a mën a dooleel xëy mi ci diwaanu Sénégal. Inspecteur du travail Babacar Diakhaté, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibou Diouf.
Ne mooy tey suñu dëkk bi fu ñu toll ci mbirum liggéey, ndax fi ñu toll ci suñu yoon bi tënk rapport liggéeykat ak employeur, ndax suñu économie nekk na ci situation yoo xam ni dina ko permettre mu mën a développer wu, lutter contre le sous-emploi des jeunes, ndax ñàkk xëy ci dëkk bi mooy problème, maanaam ni koy waxee mooy coow lu rëy li. Donc li ñu soxla mooy xool ndax suñu dëkk, nous sommes suñu environnement droit du travail permettre nañu ñu mën a def face à la croissance économique, aux exigences de la croissance économique ak lutter contre.
Ñu wax tamit ci tàggat yaram ak jongante bi war a dox ci diggante Sénégal ak Madagascar ci kanam tuuti lay doon bu 11h jotee ba tegal 30 simili. Loole nag aju ci préliminaire yu jëm ci mondial 2018 bi ñu war a amal fële ca Russie. Ñu daal di des ci loolu di wax ndax Khadim Ndiaye mi ñu njoxtoon ni moom dana bokk kon ci jongante bi dina ci door, waaye loolu du antu ndax sibiru moo ko yoot. Moom Khadim Ndiaye sibiru moo ko dugg sax la ñuy wax moom Khadim Ndiaye. Mu mel ne nag équipe ba nga xamante ne tegoon nañu ko muy 11 équipe boobee lu toll ci ñaar wàññiku nañu ci, waaye nañu jàpp ni Savé wala Cheikh Ndoye ñoom ñooy féete ci milieu terrain bi. Baye Oumar Niass moom mooy utu Moussa Konaté ci attaque bi. Pape Abdoulaye Der.
Entraînement bu mujj bi, mise en place tactique boo xam ni Aliou Cissé def na ko. Khadim Ndiaye moomu début palu moo ko tere bokk ci entraînement bi. Lu ko mooy pas-pas la entraîneur bi di xaar ci ay joueur am.
Bah, de tout faire, de jouer.
Match bi pas-pas, engagement, ñafe laay xaar ci joueur yi, waaye ñu wane ci xarañte ngir am ci ndam mën a yombal suñu match retour foofu ca Dakar.
Pour bien finir aussi.
Mu mel ni gaynde Sénégal yi dégg nañ ko bu baax, xam li leen di xaar.
Tey jii suñ fi ñëwee, c'est parce que gagné moo ñu fi indi, pas autre chose. Donc ñu ngi koy waajalee comme ni ñuy waajalee bépp match bu ñu mës a am.
Match bi engagement physique dina ko laaj ndax gis ngeen ni terrain bi mel te entraîneur bi it wax nañu ko.
Faciliter le match au match retour.
Séance entraînement bu mujj bi laata match bi ci àjjuma ji, plan wu Aliou Cissé mel ni am na lu ci feeñ tuuti. Ñi soloon dossard yu rouge yi jàpp nañ ni ci njeexital li ñoom ñoo nar a départ. Jàpp nañ ci kon ci défense bi Kalidou Koulibaly ja ak ki nga xam ni moom mooy Kara, waaye ci flanc yi gauche bi surtout Saliou Ciss mel na ni mooy dem. Gassama it mel na ni Aliou Cissé da koy jox confiance. Milieu bi it njort nañ Kouyaté, Gana moom kenn du dem ñu des. Ñu jàpp tamit ni match bi 11h30 heure de Dakar lay doon, 14h30 fii ci Antananarivo.
Njiitu Fédération sénégalaise de football, maître Augustin Senghor, yëkkati na ci ay kàddu, nee na équipe bu Sénégal nag am ndam képp moo ko war, ndax nguurug Sénégal ak fédération bi jox nañu leen matuwaay yu ca war, kon nañu fexe ba am ndam seen diggante ak Madagascar. La ñu bëgg itam mooy équipe bi fexe ba qualifié ci Coupe du monde bu ñu war a amal ca Russie ci atum 2018. Maître Augustin Senghor, ñu teewlu ay kàddoom.
Dem Coupe du monde dafa nekk lu ñu soxal fu ñu toll. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, Coupe du monde bële passé gis nañu ne vraiment ci mujjantal gi la ñu toog, te bu ko xool match bi ñu joué woon contre Côte d'Ivoire au Maroc, Lu tuuti moo ñu dese woon ñu qualifié. Donc équipe bi gën na xarañ, gën na màgg, gën na am expérience. Xalaat nañu ne ak génération bi ñu am nii war nañu mën a yóotu qualification Coupe du monde, parce que qualification Coupe du monde ak même qualification prochaine CAN bi def fa tamit taxawaay bu rafet dafa nekk loo xam ne mooy fixe objectif clé yi nga xam ne moom la ñu sas suñu entraîneur te moom la ñu sas suñu bopp, parce que dañu xalaat ne investissement yi ñuy def jamono yëpp ñu génn, loolu moo koy barkeel, mooy wane ne investissement yooyu amoon moo koy mooy wane njëriñam. Bu weesoo loolu, xam nañu Coupe du monde lu muy jëriñ ci maanaam woyu dëkk. Équipe bu qualifié Coupe du monde day yokk taxawaayam ci àdduna.
Kàddu yooyu ñoo ndar kepp xibaar yi. Rédaction bi dig leen daje 13h ci yeneen jotaayu xabaar.